Mbokki Sénégal, yéen amateurs yi, comme chaque année, le 1er janvier, ñu ànd ci ak Gaston Production ci njiitalu Makan Mbeng, le digne fils héritier de son père. Mbokk yi, grand combat bu doy waar, Alioune Seye numéro 2, doomu Géejawaay. Alioune Seye mi nga xam ne ku mu dóor nga xool foo tëdd, moom la Makan jël daal di koy boole ak général Malika, ndaanaan bi, xale bi nga xam ne bu jugee Yëmbal jóg, Malika jóg, Kër Massar jóg. Ñu jël lamb jooju nag daal di koy tuddee Buur Géwél Sène, le grand griot. Waaye mbokk yi, ci bés boobu Baye Mandiaye dina fa jàkkaarloo ak Fëgala bu Ngor, Caatu Waalo jàkkaarloo fa ak Fils de Kati, Boy Waranka jàkkaarloo fa ak Mbay Diop Safara, Ibo bu Kër Mbay Fall dina fa jàkkaarloo ak Alioune Seye Junior, Caatu Ngéwél jàkkaarloo fa ak Soulay Gaynde, général bu Pikine jàkkaarloo fa ak Déranger, 55 dina fa jàkkaarloo ak Dio bu benn brak, Lakam jàkkaarloo fa ak Guy gi 3. Waaye mbokk yi, Kirikou dina fa jàkkaarloo ak Boy Diaw. Sponsor leader Makan ne 1xBet, Chocolat Delia, les Alip, Flash, Dibiteri Uba, Visible, Auto 24. Entrée supporter Makan ni 4000 francs, annexe loge 10 000 francs, loge officielle 20 000 francs. Mbokk yi, lamb ji nag en live le pay per view ci seen affiche.com. Pour waa Sénégal 4000 francs dong ak les paiements locaux. Waa diaspora 8 euros 99. Mbokk yi, rendez-vous bi benn rendez-vous la, mooy le 1er janvier 2026 à l'arène nationale, ñu andi ci ak Gaston Production.
Aca, jërë ngeen jëf mbokki internet yi, nuyu nañ leen, ziara ci leen bu baax, amaan mbégte si yéen saa su nekk, di leen dalalaat jàmm bu baax a baax ci site bi, di leen wax ngeen di gën di abonné bu baax te aimé vidéo yi, di commentaire, di partager comme ni leen ko faral di toppalee ci wàllu actualité, rawatina làmb. Tey nee naa la maa ngi fii ci Yëmbal, ñëw dalal benn xale boo xam ne ndaanaan la, di waaj a dugg ci làmb, di waajal na combat am le 29 décembre, nekk journée boo xam ne Fatou Balla Gaye moo ko tëgg. Caatu Faati la moo war a dajante ak ki nga xam ne mooy sa adversaire, mooy kan nga ne nu mu tudd?
Pimpi, Pimpi.
Cey Pimpi, Pimpi ale yaa jàmm gën boobu la dëkk. Di leen baax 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 ziaraat bu baax, di leen xam naa dañ koy bàyyi rek mu nuyu ak ñu lay si mbër, nuyu na la, ziar.
Ñu ngi leen di sant bu baax, di nuyu waa Yëmbal yëpp, di nuyu waa Arafat Lobé, waa Chicago ak waa Mbaro fee aw ma seen fay, di nuyu booy yi nii, ñoom aale ak ñoom mbëru milieu ñëpp, maa leen di nuyu bu baax, ak ñoom Njool, ñoom Car Rapide, ñoom booy Yëmbal 2, booy aw ma seen fay, di woo Yëmbal bu mag tamit ci làmb ji.
Booy Yëmbal.
Waaw.
Yow instant ñoo mën a woote ni nga woote, ndax wa ale yaa jàmm gën bi nga dugg te jàmm gën moom ak Yëmbal derby bi commencé na.
Ñoom lii la, ñoom règlement de compte lañ signé ñoom, tant que matul duñ leen bàyyi.
Règlement de compte la moo indi règlement de compte?
Ñoom ñooy ñuy jaay waga te ñoom duñu waga, waga yi Yëmbal lañ dëkk.
Non, waga moom ba àdduna yu baax, waga yi jàmm gën la dëkkoon.
Non.
Yëmbal waga, Yëmbal kañ la am ay waga?
Yëmbal fii la waga yi fii la dëkk.
Ah non, Yëmbal fii, Yëmbal amul benn waga. Waga yaa ngi jàmm gën.
Jàmm gën amul ay waga, ay xaañu man la am.
Ay lan?
Ay xaañu man ak ay waxkat. Waaw, jàmm gën ak pukus la.
Pukus.
Waaw, te ñun Te ñun waa Yëmbal teen lañ fa am.
rëy na de.
Heure bu ñu xaar, bu ñu liwee rek, bu ñu manqué ndox rek, foofu la ñuy dem roote jee.
Yéen tay man damaa xamul depuis saison daaw ngeen ko commencé Yëmbal jàmm ngeen commencé nekk derby.
Yëmb waaw, Yëmbal ñoo mun jàmm gën fuuf.
Te instant bi 1-0 ndax Sigil jóge na fa bërki démb ak ndam lu de ak déranger, mais instant de gars yi nee na ndam ne fa lay yem de.
Deuxième bi man maa koy indi incha Allah 29. 29 maa koy indi.
Lan du fa dugg nga ne?
Zone noire bi duñ ko, zone vert bi duñ ko cuub de. Waa jaamu gën amuñu drapeau.
Jàmm gën moo la amuñu drapeau.
Ana seen drapeau?
Jàmm gën am na drapeau.
Seen drapeau wax ma ban couleur la.
Non, man moom xaw ma ko, mais jàmm gën am na drapeau.
Amuñu drapeau waaye wax ka dafa dëkk.
Nooy waajale sa combat ak Pipi?
Maa ngi koy waaj kon nu ma ko doon waajee rek, man a sama booy koñi ak waa Aliya teen ba ñëpp maa ñu ngi waaj làmb ji comme noonu.
Sa première fois ngay dugg arène nationale.
Ah.
Waaw, ndax xam nga dayoo bis bi ngay dugg tamit ak arène nationale, géew bi ak ñoom seen.
Ne ko dof bi ñëw kenn du ko jàppal bis, bu ma ñëwee nga xam ne dof bi ñëw na.
Kon dof nga?
Dof laa de.
Arène nationale nekk pour dof yi de, pour nit ñi la.
Waaye dof yi ñooy bëre, nit du bëre. Boo demee ba takk jaaji ne doonatoo nit. Voilà, boo tekkee lii wi nag jaaji nag nekkal fii nii maccal tuñ bu la neex defal, wante boo takkee jaaji rek dof ngay nekk comme noonu.
Yéen waa jàmm gën, yéen waa jàmm gën, yéen waa Yëmbal wax dong lañ fi nekkee, yéen wax dong.
Wax balaa muy
instant bi toll nii micro yaa ngi tàkk ngeen di mbelele di wax.
Wax balaa muy fekk wax, waa jàmm gën lañ xamee wax. Seen papa Liss Ndiago, seen papa Sita, ñoom bu ñu leen tegalee média dañuy wax rek.
Mais instant bi jamono ñu toll nii Yëmbal nag mooy wax.
Oh, ñoom waa jaamu gën.
Mais jamono ñu toll nii moom wax bi moom instant mi ngi Yëmbal.
Yëmbal waa jaamu gën kay lañ xamee wax.
Waa jàmm gën lañ xamee woon wax, mais jamono ñu toll nii Yëmbal instant yi toll nii yéen a ngi nii dagg seen yaram di wax.
Dagg ñu seen yaram da, ñoom dañoo bind seen lettre, ñun tamit il faut ñu tontu leen.
Ñun toll ñu si dagg yaram sax dañoo mën. Ñun dañoo mën, mën lañ def, dañoo mën. Ñun toll ñu si ay dagg yaram, ñun dañoo mën.
Ñun fi ñuy daggee suñu yaram alcool dafay ne, te fii la alcool bi buujoo Yëmbal.
Non, Yëmbal la buujoo, barki borom daaru. Xam nga ñoom dañuy dagg seen yaram te amuñu alcool. Bu ñu gaañoo kenn du leen faj. Ñun dañuy dagg suñu yaram gaañu am alcool. Fii la buujoo. Billaahi ñoo leen gën a ndoxum siti billaahi. Wóor na alxuraan.
Mais man lu mu demee? Lu mu demee?
Leen ñoom waa jàmm gan ay bétadine leen ñoom. Waaw.
Mais bétadine mooy faj góom de.
Non, non. Alcool. Voilà.
Leen di faj ay góom lañ.
Ay góom lañ.
Waaw.
Bu tooy xepp sax. Ay góom lañ.
Si boo lool.
Dañ leen alcool boole si alcool leen. Bilaa wala.
Yéen a ngi nekk fii di wax rek te xamoo ne aliya bi ngeen dugg xamoo leen.
Muy yow.
Aliya kenn, ñun suñu aliya rek lañ xam saa waay. Ñun suñu mbër la ñu wóolu de. Xaw ma pimpi xaw ma pampa moom na waajal boppam de.
Turandoom moom.
Waaye turandoom lu mu am, turandoom daa am doole booy tuddee sa bopp del tuddee ko am doole.
Dalay dóor embuscade de.
Ay ambisu lan kooku daa mën a dóor sax.
Waay bu la soxlaa bu la Issa ba heure jot deux.
Dara mënul yónnee dara. Ñun kii lañ gëm, ñun suñu mbër la ñu xam.
Xam nga 2 heures a jot mais bu la soxla woon 3 heures léegi léegi.
Waaye kooku du jëli fenn, wax rek la mën. Du jëli kenn nga mën nii. Ma ne doo jëli kenn, wax rek nga mën laa la wax. Ñun ragaluñu loolu, ñun yëmbal lañ dëkk. Yëmbal dëkk la, ñun kii lañ am. Barke alxuraan xaw ma pimbi xaw ma pampa waajalal sa bopp.
Caatu Fati, Caatu Fati booy yaa ngi lay dugal de.
Booy xam nañ ma moo tax ñuy wax si noonu. Wër na yàlla maa ko mën, maa ko ëpp doole, maa ko gën a féetee xale. Noonu la demee nag.
Dégguma.
Bu ragalee tooñ yëmbal la dëkk. Bakki sëñ Bamba kii mënul ragal. Jàmm gën wax rek lañ am. Jàmm gën déggoo li ma la wax, wax rek lañ am. Indi nañ déranger sigil defaral ko. Ñu xaar la 29 ah. Ñu dawalaat ah quelque temps avril bi Diop ñëw. Waaw. Ne leen ñu def ci ndànk rek. Jàmm gën dañuy daanu toog plateau di ratatat. Wax la ñu mën. Làmb bu amul woon wax doo dégg jàmm gën. Mais ñun dañuy wax di jëf.
Loolu fi jëfagum.
Luñ fi jëfagum.
Waaw yëmbal la fi jëfagum.
Saison lëmb ñaata booyee daanu yëmbal.
Waaw ñaata booy ñoo daanu tamit.
Ah saison lëmb laa la wax yëmbal di tegle ay ndam. Loolu raar na ci xarnu bi.
Lamb da leen a xaw a wuusi moo tax ngeen di commencé tamit di daggaat seen yaram di wax.
Fii ba waaye fii ba mooy loolu. Lamb day dëkk. Lamb dootul ñibbi. Xoolal lamb da doon tourné ba mu ñëwee yëmbal la ne dootuma ñibbi dëkk si naa. Te xoolal ci kanam nga koy xam. Barki sëñ Bamba.
Yéen a ngi wax rek.
Waaw.
Yéen a ngi wax rek.
Dama ni.
Waaw.
Macha Allah pentu mi toog. Kii doomu mbër la.
Kan si?
Kii. Caatu Faas.
Waaw. Caatu Faati.
Waaw.
Waaw. Bon xanaa ngay soog a yeewu.
Ay waay di
Caatu Faati, Caatu Faati mooy bërëg pimpi.
Waaw. Caatu Faati mooy bërëg pimpi. Kii man maa géwélam man. Ndax su koñ bi laa dëkk. Dama ne macha Allah Caatu Faati. Lii combat la. Pint lii combat la, dama bëgg ngeen bokk ndey ak baay. Ngeen gérer. Léegi ku àgg nag suñu àggee nag. Waa jàmm ngeen xanaa laa bëgg ngeen nopp ba ma àgg, bu ñu àggee ku mën sa morom si géew bi lañ koy wanee. Ndax góor du wax day jëfee. Te yëpp
instant moom wax ji moom yéen a xam moomee instant.
Barke Sëñ Tuubaa Mbàkke Dakar ba mu daj yëmbal waa yëmbal kii ëpp leen fit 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 quoi. Jàmm gën, jàmm gën, jàmm gën amul bandi.
Amul bandi. Bandi moom instant jàmm
gën. Xalaa xalaa ma gees man. Jàmm gën boo dee gees di bor daal te gees daa xewi léegi, gees daa xewi. Waa jàmm gën xalaa bëgg ngeen xaar ba jamono neex.
Yéen a ngi wax rek. Caatu gaa yaa ngi wax rek te le 29 yaay dugg ci biir géew bi.
Le 29.
Waaw.
Wër na yàlla dama amoon moom ay minutes.
Ñii di wax nii ñëpp kenn duggul ci biir géew.
Ñoom nañ gérer kaw gi ma gérer suuf bi. Wër na sëñ Baba arbitre bu sifflé booy moo fa bàyyi. Mu koy jàpp muy lii nii.
Ci côté mobilisation noonu lañ koy waajee.
Naka Fat Balla Gaye.
Yéen a ngi wax moom te Fatou Balla Gaye journée bi bëgg naa mu nekk journée boo xam ne journée bu réussir lay doon.
Naka Fat Balla Gaye na waaj wut sécurité bu doy ñu xam ne dof yaay ñëw. Moo jugee waa mafia Chicago bi.
Mu leen bàyyi wax dof yaay ñëw.
Ñun ay dof lañ yoruñu dara nit chaque jour ma wax la loolu. Ñun duñu ay nit de ay dof lañ.
Pimpi lañ ko tuddee.
Waaw.
Pimpi lañ ko tuddee.
Waaw.
Te pimpi monument jàmm gën la.
Mooy monument jàmm gën.
Waa léegi nan ñëw kaw. Ne leen ñu wàcc ñu kaw. Nanu mbayaar. Ne leen ñu ñëw ñu mbayaar.
3 millions wa ngi nii buñ buggee ma génnee ko léegi. 3 millions bu ñamee barki alxuraan kari bu wàccee 3 millions ma teg ko ci booy bi. Déggoo li ma la wax, man dama ndoxum siti laa la wax. 3 millions ku ndoxum siti laa ku andi 3 millions taxaw ñu mbayaar barki alxuraan. Booy bi ñame naa teg ci moom laa wax sama kayitu kër.
Sama fas ak sama seret teg naa ko.
Barki alxuraan.
Gaa yi xëpp nañ.
Déggoo 3 millions ku ñeme ci ñoom si daag xaw ma kan ak kan nañ ñëw. Nañ ñëw barki borom daaru laa la 3 millions ngi nii.
3 millions la ñuy teg de. Kon yéen mbayaat bi pare ngeen kon.
Pare nañ. Ñoom ñun lamb milieu lañu woote, nañ ñu si wuyu si nag. Ñoo leen si gën a bon fuuf. Booy nañ waaj laaj.
Kon daal instant ci côté mobilisation moom nice moom, pare ngeen instant.
Pare nañ. Bu ma dëkk may topp incha Allah. Noonu Fat Balla Gaye na waaj lépp. Naka na ñëw ñu dal ñu bëre si fair play booy ñu si fair
Yëmbal yëmbal jour boobu gis naa am ngeen ci lu mat ay 3 mbër yu ci war a bëre.
Lu mat 4 mbër.
Quatre mbër.
Waaw, kuy bëre grand combat bi tamit fël la dëkk, benn barak mbooloo la nekk. Ñu koy ñaanal tamit waa yëmbal yëpp, ñu ngi leen di ñaanal yàlla na leen Yàlla may ndam. Di may jeng bu ndaw, yàlla na ko Yàlla may ndam, ak Bib Diop ak ñoom kii nii Bébé Jaxal, ñëpp ñu ngi leen di ñaanal yàlla na leen Yàlla may ndam si xol bu seddu guy.
Léegi ma bàyyi la nga tàggatoo rek, nga woo ne ñi nga bëgg ñu jàpp ci làmb ñu jàpp ci.
Di woo ñii nii ñoom Pa Malick, sax su ma amee lamb dañ siy jàpp, ay ñoom kii nii Ibu, ay Waale, ñëpp maa leen di woo, ay ñoom Serif, ay Fallaba Malick, ñëpp maa leen di woo si lamb ji. Ay Ayara ak kii nii sama tante bu nekk fee ne Mbaaw, maa ngi koy woo tan Kayatu, moom sax si lamb ji da ciy jàpp, ak sama mag bi Ousmane, sax sama lamb mooy jàpp si ndugg yi. Di si woo ñëpp nag, leen ñaanal yàlla na leen Yàlla defal jàmm.
Loo mën a woote? Jàmm gën nga dugg.
Oh, waa jaamu gën war naa leen tiiru ma si ñoom dërëm. Wër na sëñ Baba booy fu mu ko téye day tëdd.
Kon baax na.
Ñoo leen ci gën a bon
Ne ko fii am man du ma ragal.
Loo koy yóbbante balaa ngay coupé?
Ne ko man ay dof lay ànda, man du ma ragal dërëm. Maa ko si gën a bon fuuf.
Ne leen ñu waaj jaamu gën.
Non, jàmm gën moom pare nañ moom instant yéen kay, yéen waa yëmbal yéene waay, waaye jàmm gën moom instant moom pare nañ. Jàmm gën pare nañ. Loo bëgg a wax?
Also doomu
Waa jàmm gën doo leen ci waay mooy loolu gaane waaj la loo leen mën gaa ñoo leen gën a dof fuuf. Noonu la demee nag, dégg nga, yaru leen lañ ñëw daan na daanu nànk. Billaay bu ngeen reewantoo bogu neen lañ leen di simmi di tàpp ngeen di daw, di tàpp ngeen di daw, ñoo leen gën a yàqu dee fuuf dërëm.
Liss Ndiago moom na si def nànk rek bu ko njool bi jàppee.
Non, Liss ak Diop de moom boobu moom da ngeen ciy def ko.
Kan la?
Boobu des na lu bëri.
Yow Liss Ndiago bu ko Diop di ko jàpp di ko montel ay wen. Kooku noonu mbëru appartement la. Buñ ko daanee dañ koy daan ba pare yóbbu ko punt mi cagatu.
Waaw, baax na, mooy loolu.
Def nag.
Mi ngi noonu gars yi, tey loolu la indiloon fii ah.
Mbëru jàmm gën yi boo leen ñu moytul.
Yéen xanaa da ngeen bëgg a lekk.
Ma ne mbëru jàmm gën yi laa ma ne waa jàmm gën boo leen ñu moytul dañuy ubbi seen.
Bàyyi loolu, bàyyi noonu mu sedd, bàyyi noonu mu sedd, garaawul. Bàyyi noonu mu sedd, bàyyi noonu mu sedd.
Jàmm gën doole guñ si ñoom.
Mi ngi noonu.
Lañ am foofu.
Booy na xam naa ne xiif ngeen làmb ñi, mais le 29 moom instant des na lu bëri. Ñu ngi ñaan Yàlla fekk ko ak jàmm sax. Fatou Balla Gaye tamit ñu ngi koy ñaanal bisam bi mu réussir ak total bu baax a baax a baax. Kon gars yi loolu la leen indiloon, di leen tàggu fii ak beneen champion. Jërë ngeen jëf.